Diop Xaas bu Moom Ablaye.
Maa ngi déglu, ok, amul problème. Ok, waaw, so 7, 7, waaw, 711 24 39 mooy sama numéro téléphone.
Waaw, numéro bi. 77.
711.
711.
24 39.
77 711 24 39. Bu dee Diaspora nga nekk, da ngay def 00 221.
24 39.
Numéro bi am na WhatsApp. Nga jokkoo ak Ablaye Diop Xaas, xëy na am na loo ko bëgg a laaj wala loo ko bëgg a leerlu, dina la ko leer. Man aw ma xam-xam, mais Yàlla dogal na ni sa xam-xam yow kenn dootu ko werante, te gis naa ni Yàlla rek ngay wax ak yonent bi. Donc loolu ñun ñëpp dañ ciy ànd, am na solo. Bu la neexee nga des tëj sa micro, dinañ ñëwaat si yow, soxla nañ la. Le temps Sumbulu di la xelil ataaya bi, ñu ngi koy nuyu suñu jigéen boobu. Ba ma ñëwee sa kër ñëwaat, ay reer yi saf sàpp la may defaral, chargé ma boisson yoo xamante ne yaa ma gën a xaw. Léegi colonel yaa waroon jël, mais dañ ko bëgg def colonel.
Kaliphone.
Colonel.
Kaliphone, dinañ la simbi de. Kali, dinañ la simbi.
Zeyna non non Ablaye Diop Xaas bi dafa baax.
Kali, dinañ la simbi.
Day jékki-jékki woo ma ne ma Kaliphone, foo nekk? Maa ngi taal sa moto, ma ñëw ñu dem restaurant.
Mais Diop rek la sant.
Ñëwee jël Ma dafa baax.
Diop.
Ah.
Mais Diop rek la sant, Diop. Diop rek la sant. Lekk rek lay def, Diop rek la sant. Lekk rek lay def, Diop rek la sant.
Foo nekk? Mu ne ko maa ngi sama koñ. Mu ne ma maa ngi taal sama moto, jël si la ñu dem. Bu ma ñëwee mu dugal ma si 4x4 am bu yaañji boobu mel ni limousine. Waaw, climatiseur bi dama neex, mu yóbbu ma restaurant, jëndal ma lu neex, ñuy waxtaan. Loolu tey jii, wax dëgg fa Yàlla, baax rek moo am solo. Wax dëgg fa Yàlla, ku def lu baax ñu wax ko. Françoise Hélène Gaye, yaa war a wax parce que jigéen nga, te comme Alaaji Xaasa génn léegi, colonel la waroon jël, mais colonel kër gi la bokk, dina dalal gan yi. Françoise Hélène Gaye, waaw, yow sénégalaise nga bu kenn dootul, waaw, laam-laamati. Dégg nga coow li am Sénégal fan yi yëpp, dee yeeg yooyu, noo ko jàngatee ak lu sa xalaat lu ñuy jot wax si réseaux sociaux yi boobu ba léegi ak si télé ak ci rajo yi? Bisimilah, sister.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu, waa panel bi yëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di la remercier yow Kaliphone, di la féliciter ci liggéey bi ngay def vraiment, di nuyu Mbaaya, di nuyu Alou Seynou, ses coach ko def naa colonel Babs, voilà, sëñ Abdoulaye Diop la Baronne, Zeyna ma sœur, maa ngi lay ziar, di remercier ñëpp ci seen intervention yu am solo yi, di wax ni da ngeen def liggéey boo xam ni tey état moo ko waroon a def, parce que traumatisme moo am, traumatisme la, maanaam sénégalais yi ak li ñuy dëgër fit yëpp, lii dafa leen dépassé. Et ñu waroon a tey am autorité yi di génn tout le temps, tout de suite autorité police dañuy génn wax ak population bi, dalal seen xel, war leen ni que on maîtrise la situation pour que nit ñi bañ a paniquer. Mais panique boobu moo tax nit ñi ñëw ci yéen, au moins di jël di déglu li ngeen di ñu jox comme information. Moi, ça m'a beaucoup aidé parce que dama traumatisé comme tous les Sénégalais, gis benn jeune homme vraiment bu nekk à la fleur de l'âge, ñu faat ko de cette façon là. Di jaale ay mbokkam, di jaale askanu Sénégal yëpp, di leen ko jaale yéen ñëpp ñu nekk ci bu inquiétant la. Askan bi tiit na, te autorités yi nañu gaaw génn rassurer les Sénégalais parce que la situation est très grave. C'est un traumatisme. Sénégalais yëpp fi mu ne ni ñoo nekk ci jàkke, les gens maintenant dañuy tëdd, duñu mën nelaw. May wax ni li ma mën a wax observation, dama dégg ni Nabou Leye loxo bi dafa gaañu, loxo bi dafa am dagg-dagg. Kali, mun nga ma ko confirmer wala ñi dem tribunal ndax mun nañ ma ko confirmer?
Man de, ñi dem tribunal it jotuñu ko gis. Man it, wax dëgg fa Yàlla, awma si lu leer. Ñi dem tribunal tey, ñoom ñëpp kenn gisu si Nabou Leye, wax dëgg fa Yàlla.
Voilà, man sama expérience, parce que damay kii lu bëri ci mbiru crime yooyu noonu, dama ko yàgg di suivre, di déglu analyse yeeg police scientifique en général, documentaire yu ñuy def. Gis nga, ku rey nit par un couteau, bu ñu reyee nit ak paaka, ñi rey ak paaka dañuy gaañu, dina am ku loxo bi dagg wala fu am jam-jam, lenn lu gaañu ci seen loxo. Ka nga xam ne loxo bi am na dagg-dagg, kooku c'est sûr que moo def crime bi. Munoo rey nit, jam nit 11 coups de couteau te couteau bi rëccul sa loxo, parce que ba nga koy jam yaa ngi ànd ak haine, yaa ngi ànd ak xol bu jeex, yaa ngi ànd ak colère. Te le nombre de coups de couteau aussi, ka nga xam ne moo reyaate dañoo am problème, dañoo am biif, dafa am xol bu tàng boo xam ne mu ngi ci moom, jëmale ko ki nga xam ne moom la rey. Donc moo expliquer le nombre de coups de couteau. C'est une colère, mer boo xam ne la da ko doon génne ci xolam. En général, le fait de couvrir sa victime, maanaam nga rey nit ba pare sàng ko, c'est parce que xam nga nit ki mës nga dund ak Moom loo xam ni dafa tax ba nga am sentiment de culpabilité, maanaam am nga problème, le fait que yow sa bopp xam nga ni rey nga kii te am na foo jaar ak moom, am nga culpabilité. Looloo tax ki ko rey xam na ko bu baax te am na relation ak moom personnel. Beneen bi nga xam ne observation bi ma def, manque de cohérence su meurtrier yi, ak beneen bi mooy amul effraction bu nit ñi di dugg ci kër gi, dajjiwuñu bunt bi, jaar, tojuñu fenêtre jaar ci, mais def dañ leen ubbil bunt bi wala dañoo ànd, soit ci leen dafa am ku nekk ci kër gi ubbil leen, mbala ku am caabi bi dugal leen ci biir, on leur a donné accès à l'appartement et à la victime. Donc loolu moo tax ba Nabou Leye, pour mu set dafay compliqué, parce que dafa yor caabi ba pare. Deuxièmement, mu borné téléphone am borné à ce niveau-là. Et dans toute l'histoire de l'humanité, n'est-ce pas, on a vu des personnes se déclarer coupables alors que defuñu, laaluñu, fekkewuñu. Foo gisee toujours crime bu grave am, en tout cas dans les pays développés, yenn saa yi nit dina déclarer wu ni man maa ko def pour couvrir ay mbokkam wala xaritam wala nit koo xam ne xalaat na ni kooku nit ku faible la, du àttan kaso. Donc le fait nga xam ni éventuellement police xëy na day bàyyi rek pour gën leen ñoom nax, mais police xam na ni man maa ko def taxul nga nekk coupable. Donc ce crime est très complexe et c'est un crime crapuleux. Mobile bi, man ci sama xalaat, y a un triangle affection, waxu duma wax ni amoureux parce que xamuma seen relation dëggantaan, mais jàpp naa ni que entre Nabou Leye, Aziz et Wally, y avait un conflit quelque part. Parce que man gis nga jour bi ñu wonee Nabou Leye mu tëdd noonu ci kër Aziz rek, tout de suite laa ko soupçonné. Bokk defuma live, waxuma, mais dama ne kii kanamam leerul ci waa ji, kii am na lu métti ci xolam, parce que ni mu xoolee du bët bu ànd ak cofeel, du kanam bu ànd ak cofeel. Tout de suite je me suis dit que ndaw si bëggul ñi mu nekkal. Bon, te dafa tëye boppam. Y a le langage corporel que dafa retenir boppam par rapport ak les gens qui étaient autour d'elle. Elle était isolée de la scène, détachée de la scène. Ma ne ndaw si il faut ñu xoolaat kaam. Léegi beneen affaire, ma dem léegi démb mbaayam yi moo tax ma xam page Wally. Ma dem page Wally Balde, ma xool page Wally Balde, j'ai vu xale bi di wax ni nga nekk ak nit te yéenewoo ko jàmm, di wane photo Sëñ Touba, muy wax mu mel ni kuy gaaral. Te en général nit li ngay dund sa biir kër moom ngay génnee ci réseaux sociaux. Nit lu muy dund ci këram moom lay génnee réseaux sociaux, moom lay bind ci muram, moom lay bind. Bu dee day toog di wax ci kaw keneen sax, moom problème am da ko ciy génne waale, parce que nit moom mel noonu, munoo dékku yenn coono yi te booy wax génne woo ko. Donc Wally loolu muy wax noonu nekk na situation bu muy dund ba nga xam ne je me suis dit il y a un triangle fii dans cette relation d'amitié, qu'elle soit amitié ou qu'elle soit relation amoureuse, il y a une jalousie qui est là entre ñii. Te loolu man dama koy dund. Mën na bañ nekk relation amicale rek, ñoom ñett ñëpp ñu nekk xaritu Wally, mais day am benn genre rivalité boo xam ne ku ci nekk bëgg ni man ma. Nabou amoon na temps mu am exclusivité nekk ak Aziz, mais le fait que Wally ñëw nekk ci dugg ci duo boobu, Wally dafay jël une partie de l'attention bi nga xam ne Nabou dafa tàmboon di ko am. Nabou, Wally aussi day trouver ni que moom aussi dafa, Nabou day nekk benn genre blocage pour que moom mu am exclusivité ci Wally. Man dama koy dund à travers ñi nekk autour de man, dañuy nekk seen biir di xeexoo, di soxorante, ba ñenn ñi dem di wuti sëriñ. Donc ku la dem wutali sëriñ pour tas sa diggante ni mun na ko rey bu amee occasion, parce que da koy considérer comme obstacle ci diggante relation am ak waa ji nga xam ni mooy Aziz, mu nekk ki nga xam ni moo leen jox accès au monde du spectacle, ki nga xam ni moo leen ubbil buntu, maanaam di gis ngay gis ngay mën a nekk wetu Wally Seck, la star du moment, ngay fréquenter les grands artistes sénégalais, nga bokk ci léegi ce qui compte au Sénégal. Ñoom autant Nabou et Aziz Ku ci nekk yow, sa relation par rapport à Aziz, c'est une relation d'intérêt. C'est une relation, même si c'est une relation boo xam ne dañ leen dama laa bëgg tey. Man Françoise, dégg naa ko ba tàyyi te xam naa ni du bëgg moo ko lal. Intérêt bi nga xam ne man Françoise sama carnet mooy lal bëgg boobu nga may wax ni bëgg nga moo ko, mbala xaalis ba ma lay jox, boo amee ordonnance ma jox, ma réglé la ko, boo waree tukki ma jox la passe. C'est ça les relations commerciales qu'il y a au Sénégal maintenant. Ci biir relation entre deux personnes, il y a toujours une personne qui aime le moins et une personne qui aime le plus. Maanaam maag yow Kaliphone, bu ñu àndee maag yow, am na koo xam ne bëgg na moroomam plus que l'autre. Di nga gis Sénégal koo xam ne sax bëggu la, mais yow njëriñ bi nga ko amal la bëgg. Aziz, ñiy ànd ak moom bëgguñu ko, mais njëriñ bi mu leen amal escalier la pour ñoom. Damay gis sama bopp ci Aziz. Et au Sénégal, il y a beaucoup de Aziz. Au Sénégal, il y a beaucoup de Aziz qui ne sont pas morts. Il y a beaucoup de Nabou Leye qui ne sont pas feeñaguñu, parce que xëy na amuñu fit bi Nabou Leye am. Il y a beaucoup de morts vivants, c'est-à-dire que ay ñoo xam ni tey dañoo mel ni man wala mel ni yow Kaliphone wala ki ñu xam ni Kaliphone su ma ko jegee yor na carnet d'adresse, dina ma booleeg tel ministre, dina ma booleeg président, nu ma war a diw. Léegi damay ànd ak Kaliphone, gëmloo ko ni dama ko bëgg, di ko téyal saagam, di ko ubbil buntu yi, mu ubbil ma man samay buntu, ma mun a defar sama futur. Et c'est seulement ce type de relation aujourd'hui moo am Sénégal. Te gëm naa ni que loolu moo tax Aziz perd, Aziz Dabala mi tey mu perdre la vie, parce que ña ko waroon bëgguñu ko, moom escalier la woon pour ñoom. Maintenant moom day gëm ni moom, parce que boo xesee ba yegg benn niveau bi, da ngay tu as tànn ñi nga xam ne ñoo lay sës, nga jàpp ni ñii nag ñii moom, te fekk yow yaay nax sa bopp. Du question ni ñooñu dañu la bëgg parce que ni sama doom la. Man ñaata nit laa wooyee samay doom, ñu wëlbatiku def ma loo xam ni Sénégal yëpp teg ci seen bët. Mais yow dañooy ñëw ci yow parce que yow buntu nga, sésame nga, paraclet nga, da nga leen di ubbil, dafa am foo leen di yóbbu. Soit ñu ngi jël ci sa xam-xam, soit ñu ngi jël yow le fait que tu as de l'aura, tu as un relationnel, soit ñu ngi jël le fait que am nga crédibilité. Man am na ñu ma jegee, dañ ma doon wax dañ ma bëgg, sama crédibilité la ñu soxla woon. Donc Aziz est dans la même situation. Boo siiwee, siiw du jàmmi borom. Ña lay wër yëpp, c'est pas des gens qui viennent pour que toi-même, parce que dañ la bëgg, mais parce que buntu nga, caabi nga pour ñoom ñu defar ñoom seen bopp. Boo ko defee, bu ñu la jegee nag sax ba ñu commencé taxaw ba samp seen bopp, yow da ngay nekk l'ennemi, yow da ngay nekk cible, yow da ngay nekk ku leen di gêner, yow da ngay nekk koo xam ne à la limite ñu éliminer la moo leen di arranger pour que ñoom ñu mën a émerger. Donc dans le cas de Aziz, bu fi nit waxee ay Nabou Leye, waaw dañoo kii, non, Nabou n'a jamais aimé Aziz. Aziz était buntu, escalier, échelle pour que Nabou Leye fasse sa vie, defar àddinaam. Vous avez compris? Man loolu laa bëggoon augmenter, yokk, apporter comme contribution, en sachant que il y a parmi nous beaucoup de Nabou Leye et beaucoup d'Aziz potentiel. Donc désormais gis nañu société soxor bi yegg na foo xam ni tey, essayons peut-être, n'est-ce pas, de se protéger davantage. Suñu kër yi ñuy def ci sécurité, def ay alarme. Boo mënul nga, boo ko mënul nga jéem a wàññi ñi nga xam ne ñooy nekk autour de toi, en sachant que même ki nga xam ni moo la gën a jege, ki nga jox sa confiance, mën na nekk sax koo bokkal ndey ak baay, mën na nekk ki lay jaay, parce que aujourd'hui foofu la Sénégal tollu.
Am na solo, am na solo. Xam naa ni ma xaar tuuti nga naanaan ndox. Donc gars yi, yéen ñi ne da ngeen bëgg tapoter pour ma changer kii bi, mënu ma ko changer. Attends, s'il te plaît. Bu ñu jëlee neuf personnes, cadre bi nii lay mën a nekk. Bu doon dañ nekk ay trois, quatre, cinq, mën naa ko jubal pour ngeen tapoter. Je vous comprends. Am na ñuy def tamit demande, les Naboudas, les coachs, les machins.
Patiente leen tuuti s'il vous plaît rek, après dinaa leen jël. Ah, maa ngi jégalu, dafa fees parce que TikTok plus de neuf La baronne, xaaral ba nga wax sa dernier tour rek, après nga doog a kii, am problème.
Bàyyil ma wàcc, bàyyil ma wàcc, bàyyil ma wàcc.
Léegi colonel Babs.
Bàyyil ma wàcc, ma toog ci suuf, ma seetaan, ma déglu.
Waaw, mën nga xaar, mën nga kii ah, c'est juste comme joxe nga sa xalaat, nga déglu, après mooy loolu. Colonel Babs, ubbil sa micro, après nga réagir, après ñu jox la baronne, comme ça mu ñëw, après Zeynab ak Alou Seynou, ñeneen mën a ñëw, après on continue la famille. Ah, on tapote si sama cadre bi ngeen di gis, cadre bu ndaw bi, mën ngeen tapoter foofu rek s'il vous plaît, merci.
Jaajëf Kali, ziar naa la bu baax a baax, ziar ñi ci kaw panel bi yëpp, di nuyu ñi ci suuf aussi, di wax ni vraiment seen liggéey rafet na. Tey ku xool cadre bi di nga xam ni wax dëgg fa Yàlla, cadre bi, comme niñ koy waxee, cadre bu exceptionnel la, parce que di nga ci gis ay juriste, di nga ci gis ay journaliste, di nga ci gis ay sëriñ, di nga ci gis ñoo xamante ni tamit ay nit ñu xeebu lañu comme ñun rek, di ci joxe seeni xalaat, di am honneur aussi wax dëgg fa Yàlla di fi dalal ku mel ni Diop Xaas ak François Hélène Gaye ak ñeneen ñi ci des ñëpp, muy doon loo xamante ni c'est pas donné à n'importe qui. Lii nag ñaax la ci yow Kali, lii sas la pour que loo doon góorgóorlu nga gën a yokk góor la ñuy dem di fa wax. Ba tax na nag, bon, su ma ñëwee ci sujet bi di wax ni man de taxawaay bi ma amoon démb ak barki démb moom laa ci am ba tey. Lu tax ma ne taxawaay ba ma ca amoon démb ak barki démb moom laa ci am ba tey? Comme jàpp naa ni nu ko majeure partie sénégalais yi amee, xam nga muy lan? Xol bu fees dell ak naqar ak déception. Je pense que ni tey bépp sénégalais biy dund nga amoon xarit, tey sa xel dina jiixi jaaxa ci moom. Kan moo waral loolu? Jëmm jii di Nabou Leye. Nabou Leye dafa daf loo xamante ni man nag sañ-sañ laay waxee ak fit, ndax xam nga lu tax? Dafa am ci lu ma jàpp lu dëgër, te bir na ma ni fii ba enquête bi fa muy mujjee, lam ca laale ak lam ca doon dara du ko dindi, muy maanaam complice la. Dafa yombalal jëfkatu ñaawteefi seen liggéey, dafa yombalal jëfkatu ñaawteefi li ñu bëggoon am. Pour rappel, Nabou Leye ci confiance bi nga xamante ni Aziz Dabala joxoon na ko, jël ko daf ko comme doomam, comme ni mu ko taxawee yàgg di waxee nag, wax na ko nag ba xëy génn àdduna te dara changé wu ci. Donc mën nañ jàpp ni Abdoul Aziz Dabala matal na mission, waaye kan moo matalul mission? Mooy Nabou Leye. Pour fàttali leen, Abdoul Aziz Dabala ci confiance bi mu am ci soxna sii di Nabou Leye, nee naa la appartement ba bu dee ñetti caabi, Waali dafa yor benn, Aziz Dabala yor benn, Nabou Leye yor benn caabi. Soxlawul tàggoo pour am accès ci biir appartement bi, soxlawul fëgg pour ñu ubbil ko, bu ñëwee day ubbi directement dugg. Donc nag ñu mën ci jàngee ni wax dëgg fa Yàlla, Nabou Leye complice la jusqu'à la preuve du contraire. Man dama ne d'après li fi jot a jaar, ma gis ko teg ci sama bët, dama am sañ-sañ ak fitu wax, te fuñ ma ci woo ma wuyu ko. Xam nga mooy lan? Dama ne nit koo xamante ni da nga nekk ak mooy moom muy sa xarit benn bakkan, ñépp xam nañ ana lan moo nekk ci xarit. Ngeen ànd ci ba ngeen ndaw, di ànd di defandoo lépp, bokk benn métier, di bokk benn appartement bu ngeen di nekk, di passer seen temps yépp. Kon foofu xaritu bu dëgg moo fa ne. Léegi nan ngay ñëwee ci biir appartement, nee nga da nga am jiixi jaaxa pour xam ni Aziz Dabala ne yor nga caabi, segam amoo fitu dem ba foofu sax ubbi ak sa caabi bopp. Waaye ngal la boo woowee famille bi, boo leen ñëwee ba ci buntu kër gi, amul courage ne leen man de caabi ji Aziz Dabala joxoon na ma ko, léegi nag nañ leen ubbi dugg. Waaye préféré woo lool, dangaa lëndëmal xelu grand frère yi nga xamante ni mooy grand frère u Aziz Dabala yi pour def affaire innocente, yor caabi ba tax ñu dem wuti menuisier, menuisier ñëw dajji appartement bi pour ngeen mën a am accès dugg ci biir. Waaye ginnaaw ba ngeen amee accès dugg ci biir, Aziz Dabala magam ba fa teewoon bis boobu, ku ko xool xam ni góor la, ku ko xool xam ni jàmbaar la. Waaye ba mu yegsee, trace de sang yi mu gis ak néeg bi na mu jaxasoo, moom tàggalikoo nag sagoom en tant que góor. Mais yow jigéen Nabou Leye, ba tey yaa ngi ànd ak sa sang-froid ba kooku nar na génn, nga téye si loxoom ne ko xoolal salle de bain bi, joxoñ ko, mu dem xooli salle de bain ba, effectivement ñu fekk fa néewu kii di Waali.
Yow jigéen traumatisé woo, amoo benn jafe-jafe, mais góor ñi sax jaxasoo nañ ba tax ñu ubbi ji fekk fa effectivement lañ doon seet mooy Waly mu ngi foofu, ñu rey ko ci anam bu ñaaw. Daanu ñi nga xamante ni sax xamuñu Aziz Dabala, ay dëkkandoo lañ wala dara, ñëpp a ngi yuuxu am problème. Yow Nabou Leye bi nga xamante ni yaay yendoog nit ki di fanaanoog moom, ban taxawaay nga ci am? Lan la luy problème bi? Fii ñëppay dee. Aziz Dabala dee na, dee na, dëgg la, fii ñëppay dee, waaye nañu dee ci amin bu rafet. Ki ko war a jël na ko jël, muy Yàlla suñu borom sàkk ñu, binduñu, appal ñu bisu dee, nañu xaar ba waxtu ba jot mu jëlal ko boppam. Mais Nabou Leye, yow préféré woo loolu. Xam nga lan nga préféré? Dangaa préféré dem wut sa mbaboor, wut say nit. Ndax lan? Xam nga question bi nga xamante ni actuellement moo traumatisé Sénégalais yi, question bi nga xamante ni actuellement ñun ñi ci kaw live bi yëpp réponse bi la ñu bëgg te mënuñu koo am. Kaay ma jox la réponse bi, Kaliphone Sall. Xam nga lan la? Succès. Xam nga lan la? Ànd ak nit ki am foo yegg, nga jàpp ni nit kii nga àndal barrage la ci yow, il faut nga effacer ko pour nga mën a gën a feeñ. Parce que xamante ni ko am fit la te amu fitu Nabou Leye bu mu yem rek ci deewu Aziz Dabala bi, ndax ku ñëw ci appartement moom gis ay traces de sang yëngalu la. Wax dëgg fa Yàlla, sa fit fu ñu ko napp natt weesu na ko. Waaye nag Nabou Leye à l'âge de 16 ans, 16 at la dem fële ca ginnaaw raay, xool fa mbër mi nga xamante ni tollul li nit ñi, waaye ku jàkkaarloog moom boo dee Yékini sa fit dina am lu mu wàññeeku, muy Bàcc Seeraas, moom la amal doom. Kon Nabou Leye bu ñu naan am na fit ak amul fit, gars yi dama ne ñu dellu.
Mais colonel, 2 secondes foofu. Mais foofu Nabou Leye avait 15 ans.
15 ans.
Xale la, mën nañ ko def lu. Attends, dam lay dolli. Nabou Leye, si lu ma dégg, ba muy am doom ak Bàcc Seras, elle avait 15 ans. 15 ans, ñëpp xam nañ ne xale nga, mën nañ la manipuler ba def loola. Jamono jooju ana ay waajur Nabou Leye ba ñu gis seen doom bu am 15 at nekk en état de grossesse, demuñu police wala gendarmerie signalé xale bu góor bi pédophile la, détourné na seen doom en tant que mineur, yemul rek ci tëddee ko waaye daf ko ëmbal. Loolu heure bi tey Bàcc Seras waroon na def ci kaso bi benn dizaine d'années. Lan moo tax ñu nëpp nëppal ko? Tey yoon waroon na sanctionner ay waajuru Nabou Leye, parce que Nabou Leye jamono jooju kenn mënu ko sanctionner parce que xale la, elle avait que 15 ans, mineur. Mais ay waajuram ba tey gi nga bu doon Europe wala Amérique, heure bii dinañu convoquer papa, convoquer yaay, parce que ëmb mënul am ci kër ba même bu dee takku ko, mais di continuer di dem hôpital di ñàkk xale bi. Waroon nañ poser question bi: xale bi, kan moo la def jëf ji? Xale bi ne diw. Ñu dem gendarmerie wala police signaler diw boobu, police ak gendarmerie daal di jàpp diw boobu bu doon Europe. Parce que lii day wane ne que sunu dëkk yi du dara. 15 ans, góor tiim ko tëdd ak moom. Après ñooñu lañ jëloon référence ci réew mi, ñu naan ñoom la ñuy woo ñuy bëri, ñu leen di fay ay millions. Ñooñu mérité wu noonu fay 1000 francs. Sama kàddu nag du neex. Nabou Leye jamono jooju deful dara parce que elle était jeune. Xam nga ba nekkee xale nga song góor sa moromu bàyyi, comme ni ñu koy waxee, yow defoo dara parce que xelu xale la jàpp. Même si diine dañuy ne xale bu am 15 ans, 16 ans, lu mu def duñ ko accepter, def na parce que mineur la, xale la, xamagul. Ba ci loi dañuy ne xale la, mën nga def tey 15 ans, 11 ans, 12 ans nga def, duñ la toppee lu bëri parce que dañuy ne xale nga. Mais tey ba tey jii ñuy wax yow, enquête waroon nañ ko ubbi ne Bàcc Seeraas, yow yaay papa xale bi naan ñu ne dégg nañ ba muy am 15 ans la am, lu tax nga détourné woon ku am 15 ans? Lu tax nga tëddee ko? Yemul si tëddee bi, nga ëmbal ko parce que mënoon na si dee. Wax dëgg fa Yàlla, côté boobu moom bu ñu wax dara, Nabou Leye, elle n'a pas fauté. La faute, c'est ses parents, la faute, c'est Bathie Seras, moom mi gis xale bu am 15 ans mu dem doxaan ko, mu dem tëddee ko, amul yërmande. On continue.
Dëgg la, lii nga wax am na solo, waaye tamit ma dolli la ci muy xale aussi bu am bët ak xale bu ñàkk ay kilifa. Beneen bi ci responsabilité bi dañ koy yóbbu directement kon ci ay parents. Beneen bi ci tegu mooy dama ne li ma mënta concevoir man colonel Babs si sama dund mooy nit ki nga xamante ni kali dalaa fekk Munoo lu bari, amoo lu bari, mu jël la, dugal la ci boppam, di ànd ak yow fépp fu Aziz Dabala di dem. Jàpp na loxoy Nabou Leye yóbbu ko fa. Lépp lu mu am lu baax, jàpp na loxo Nabou Leye yóbbu boole ko ci. Waa léegi ana Nabou Leye nan la mën a toogee muy fekkee wala di dégg ñu ngi fexeel kii nga xamante ni mooy meilleur ameem, kii nga xamante ni tey fu turam yegg moom moo ko fa yeggle, mu croiser les bras doon un simple téléspectateur di seetaan? Mënuma concevoir moment bi nga xamante ni crime bi mu ngi am, téléphone am mu ngi borné autour. Est-ce que kon du Nabou Leye moo toog ginnaaw ba ñu reyee Aziz Dabala, mu taxaw di xamal nit ñi Waly nawul ci kër gi, waaye pour deal bi bañ a am trace, il faut dañ ciy boole Waly, parce que Waly gis nañu ba muy dem wala gis na leen ba ngeen dem, toog yar téléphone di jokkoo ak ñi ci biir ba Waly di ñëw, xëy na sax mu naan leen Waly mu ngi ñëw. Yooyu yëpp ay questions yi la yoo xamante ni dañ koy poser suñu bopp, bëgg ay réponses yu pratique. Justice nag mu ngi def liggéeyam, waaye nañu baral jéego yi, parce que actuellement wax dëgg fa Yàlla ñun ñëpp dañoo bëgg xam ana fan la dëgg gi féete, dañoo bëgg xam ana kan moo daf, ana kan moo daful. Balaa bu fekkente ni ci lu ñu nekk bàkkaar la, ñu teel a jéggalu suñu borom balaa muy gën a kawe. Waaye daal dama ne Nabou Leye, jusqu'à la preuve du contraire, lii nii pour mu set ci en 100%, il faut mu am ndimbalu suñu borom dëgg. Te loolu nag dafa am ci lum ñuy yóbbu kali. Xam nga mooy lan? Nabou Leye reyul Aziz Dabala kese yem ci, bu dee laale na ci ñi rey Aziz Dabala yem, reyuñu Waly kese yem ci. Xam nga lan la ñu rey? Dañoo rey Sénégal. Lu tax ñu rey Sénégal? Dama ne tey fii ma dëkk, à tout moment bu buntu bi yëngoo sax damay am problème, tëddatuma tranquille pendant presque depuis ba mbir mi amee ba tey. Te loolu bëri na ci ñoo xamante ni ay doomi réew mi la, nekkuñu Sénégal sax, seen fit tranquille tul, amatuñu confiance ci ay nit. Koo dendal da ngay jàpp ni mën na wëlbatiku jël paaka jam la ci ginnaaw. Ndax nag Kocc Barma moo ne woon jigéen soppal te bul wóolu, te bu dee dëgg la Nabou Leye laale na ci lii, wax dëgg fa Yàlla firndeel na kàddu boobu. Ñu ne aussi paaka bi lay rey sa waay mooy nemm ba mu neex jox sa noon mu rey, te kenn jaratul jox confiance. Jaajëf Kali.
Merci, jërëjëf, kàddu yi am na solo. Ñu continuer, ñu jox la baronne. Waaw, la baronne.
Kali, Kali, dooma may ci 15 ans yi, mënatuma ko muñ.
Waaw, bisimilah la baronne.
Ah, di ma ci may de.
Bàyyi seen
Yee baron, may ma ci 15 ans yi. Yéen a ma nàmpal 15 ans yi, may leen ma. Man yéen a may nàmpal rek. Waaw, yéen a ma nàmpal ci 15 ans yi, may leen ma. Nabou, kaa bi jugé nga ko. Nabou, xale bu am 15 ans am doom ci Sénégal, am nga fitu rey. Kaliphone, da nga taxaw nga ne bu doon Europe wala muy Amérique googu, sama mag ju baax ju am maanaa jooju, Françoise Hélène Gaye, la femme de valeur, femme de dignité, femme de classe, une femme de haute qualité, nit ku am valeur, kooku nga xam ne dama ko sopp, yàgg koo bëgg. Su doon Amérique gii, waxuma la 15 ans, waaye xale bu am 17 ans nga biiral ko sax, ndayam dalay plainte. Waaye Nabou, ndayam talu koo plainte. Ku xool tuñu yaayam yii, ku xool bayre beere bi yaayam sol di interview naan Nabou sama doom la, doom yi ma am yëpp Nabou ma ci gënal, mooy doom ji may jëndal lal bi may tëdd, mooy doom ji may jëndal lal bi may tëdd, lal bu rafet bii Nabou ma ko jëndal, doomu sa doomu njëriñ la, doomu garmi la. Dama ne la agresseur ya ak ya biiral Nabou, suñu mësaana sàcc wala ñu mës a agressé, moom moo nekkoon seen madre piis bi leen daan làq di leen téyal seen sàcc gi. Am na ndeyu bandi. Lu leen leer ni yaay moo nekkoon yaayu bandi. Ñu ñëw ca kër ga, xale ba di leen gis, ñu beren was yaay ji, ñu beren was xale bi, biiral ko. Yaay ji xam ne mooy ndeyu bandi. Ba xale bi ne biir na, mu ñëw ne bandi ba biiral nga sama doom, léegi xaalis bi nga am da nga ma koy jox. Xale bi mënul plainte, xale bi mënul def dara, ndax yaay ji plaintul, ndax yaay ji ànd na ci, ndax mooy ndeyu bandi ji, sotti ceeg def cee yam. Dama ne Nabou dafa yàgg am fit, ba pare Nabou dafa yàgg bëgg góor. Kali.
Nee naa la.
Bàyyi xaar, dama am sama kilifa boo xam ne maa ko fi yëgal, dama ko bëgg a wàccee. Ablaye Diop Xaas, baal ma rek, baal ma, parce que fu mu ne nii Mbaye moom ruubekat la.
Waa may ma bala ngay wàcc, waa déglu ma, déglu ma bala ngay wàcc, waa déglu ma bala ngay wàcc. Ablaye Diop Xaas, dama am lu ma war a wax ci Xaas moom it.
Ah waaw, kon.
Ndax man, waa déglu ma, ndax man Ablaye Diop Xaas, may ma. Ablaye Diop Xaas, waa may ma. Ablaye Diop Xaas, Ablaye Diop Xaas, Ablaye Diop Xaas, waa déglu ma.
Mais Ablaye moom kilifa la.
Waa doo ma déglu. Ablaye Diop Xaas, dama koo may suma rakka, suma doom, suma nit. Keroog ba mu ko takkee teral ko, Sénégal yëngu, ñu naan am Jóob am Xaas, indil sumb, indil bàccali, kenn sañu ta wax. Man mii maa génnoon. Waaw, maa génn yekk Sénégal lu mel ni talaatay ndeer. Sumbulu sama doom ja ne ma kar paas ma ko moom mii. Problème mu Nabou Leye bi juge na boppam ba pare. Coowu Nabou Leye bi juge na boppam ba pare. Waaye dafa am loo xam ne mooy régler Sénégal, parce que fi mu ne li am am na ba pare. Mais lan mooy next? Quelle est la suivante? Lan mooy xewaat? Te Sénégal nag, ku yor sa bët di xool rek ubbil, saa boo xëyee gis lu bees. Coowu Nabou Leye indil Nabou Leye, ñu koy wax pare gu ñu jël benn xale ca xale bu am 15 ans, rey ko, takk ko ba pare dugal ko ci foos, te xaritama ko def, te ñu ngi wax naan xarit Nabou Leye nangam. Pare gunu Grand Yoff, ñu ne fital la ñu yor di dóor. Kon Sénégal yaa problème. Problème bi nag, Ablaye Diop Xaas wax na ko bi Françoise Hélène Gaye décortiqué. Man Françoise, man dama foog ne xaw ma juriste nga, xaw ma yow xaw ma lan nga, man xaw ma lu ma lay woowee intellectuel, xaw ma, parce que Françoise, yow da ngay liir xelu nit ñi. Man li nekkoon ci sama xel, li ma doon njottu lépp, ñemewu ma koo wax, ndax bu ma ko waxoon tey ji ñu ne mbaa yaa ngay wax nangam, mbaa yaa ngay tuumalaate, mbaa yaa ngay nangam, parce que man dama weex. Donc yow Françoise, da nga koo wax, parce que il y a une jalousie qui se passe entre Nabou, Aziz, waa xuusee xuusa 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 xuus ba yëfi jàll. Li war a rey ju lu ëpp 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 Waali ci la, parce que yow li nga wax ne danga ko dund, man dund naa ko. Nit day ñëw ànd ak yow, jege la, waaye du bëgg keneen ku la jege. Te yow Françoise, man dafa am lu ma liir loo xam ne ñemewu ma ko wax, waaye danga ko wax, parce que boo xoolee Nabou Leye, vidéo bi ñu toogoon, Waly di reetaan ak Aziz Dabala ba daanu, ku ci ne daanu ci fauteuil bi, lañ doon wax fani na, lañ doon wax reelu na, ndax ka doon vidéo mi ngay ree, Aziz ma ko dégg mi ngay ree, Waly ma ko dégg ma ngay ree. Nabou Leye su nekkoon da leen amal xol bu rafet day reetaan, waaye dafa fas kanam gi, ŋaa yi ñaari tànk yi mel ni ku ñuy jébbale ña daj toog di leen xool. Xam naa mi ngi leen naan yéen a ngi ree, waaye maa ngi ñëw nangam taan seeni ndey. Jóob, baal ma ndax yaay sëriñ bi. Kon yow Françoise, tu as tout dit, tu es une philosophe. Abdoulaye Diop Xaas na nga ne Sénégal lenn rek a leen di muccal, muy nañuy móolu, nañuy muslu ci seytaane, nañuy ànd ak njàpp, nañuy moytu sobe, nañuy jàng faatiya, nañuy jàng fallaxi, nañuy jàng naas. Waaye Jóob, ndeysaan, sa yéene nga wax, sa xol bu rafet bi la jor ngoone la mi ci safaraw bari wi, borom maam yu baax yi ci cil mba ko mbaa xol séeri sumbalu bàccili gor su riis si bëgg sa jabar teral ko, dugal ko ci château yi, dugal ko ci palais yi. Yaa bëgg Sénégal, Jóob, waaye miinuñu ko, mënuñu ko, parce que jàngaluñ leen ko. Falaxeeg naas ki koy tare day fekk ñu jàngal la ko. Yow Ablaye Diop Xaas, tey jii boo ko waxee Sénégalais yi duñ ko jàng, soo leen ko diggalee duñ ko def. Sénégalais yi dafa am ñoo xam ne ñoom la ñuy déglu, bañ nañ ko ba Sénégalais yi ñoom dañu naan ñun ndigal la ñuy wéyee. Te gis nga ñuy joxe ndigal, duñ la ne del jàng falaxi, duñ la ne del jàng naas, duñ la ne dil julli, parce que da nga wax lu am importance. Da nga ne julli day defar xol, julli day defar nit, julli.
Day tax nit du violent. Tax Yàlla lu mu la sant du pour moom. Yàlla bu doon dafa bëgg nit ñi, bu doon nit ñi jaamu gi ñu koy jaamu da koy jëriñ, kon du bind ay nit. Malaaka yi lay wax naan leen dee leen ma jaamu, wala mu bind lu raw doomu aadama. Mais Yàlla bu nee nit jullil, parce que dafa bëgg yow ngay raxas sa biir xol, ngay dal, leer gu baax di dugg ci sa biir xol. Parce que gis nga li may wax chaque jour, nit ñi di ko wax, bu ma ko waxee nag dañ naan doomi xaraam jee góor jigéen bay wax. Xëy na Ablaye Diop Khass di ngeen déglu lim leen wax, waaye li ma leen mës a wax Ablaye Diop Khass jaaraan na ci. Parce que gis nga nit li lay régler di la dalloo mooy liy nekk ci sa ruux gi. Doomu aadama ñaara nekk ci yow, muy yaram, jëmm ak ruux. Jëmm, yaram, lekk, naan, takk jabar, sëy, am doom, am kër, tukki, yooyoo koy dundal. Waaye dafa am loo xam ne moo ëpp importance jëmm ji, te mooy tax jëmm ji du dund, te loolu bu deewee jëmm ji day dee, te bu loolu de bu jëmm ji deewee doomu aadama bi day dee, dundam du neex, muy ruux. Te ruux du lekk, ruux du naan, ruux du saw, ruux du sëy, ruux du tukki. Xam nga luy ruux? Ruux du bokkaale. Te ku bëgg a jege sa borom da ngay sëpp sa jëbi. Yàlla nee na boo ma bëggee jege da ngay sëpp sa jëbi yi naan subhaana rabbi allah, subhaana rabbi allah, subhaana rabbi allah. Waaye Sénégal yéen ñi leen war a ne dem leen julli, ñoo leen naan bu leen julli, bu leen woor. Bañ ngeen ko ba léegi. Maa ngi dugal ci sama page bi benn vidéo, maire bi taxaw ne boo joxee 1000 francs par semaine, 2500 par un mois, sëriñ bi jox la passeportu àjjana. Ndey Jóoba ngi ak Xadi Mbaay, ñun ñëpp yor nañu paasu àjjana. Dëkk bu mel noonu nag Kaliphone, dëkk bu mel noonu nag Sàll ngaari lam tooro, nit ñi toog ñu leen di jaay passeportu àjjana 1000 francs, 2000, def ko nat naan par semaine ñuy indi 400. Maire bu màgget dund ba toll ni nga toll, amoo xel, amoo xalaat, doo réfléchir. Nit jàkkaarloog yow nga am 70 ans, jàngoo diine, jàngoo lislaam, xamoo Yàlla, xamoo yonant bi, xamoo li la Yàlla digal, xamoo àjjana, xamoo safara. Nit taxaw jàkkaarloog yow ne la chaque semaine boo ma joxee 1250 ma jox la passeport boo xam ne moo lay dugal àjjana. Kooku bu juree doom, doom ji reykatu nit lay doon. Kooku bu juree doom, doom ji day violent. Kooku bu juree doom, doom ji du am xel. Te looloo bari Sénégal. Sénégal y a beaucoup de fous. Sénégalais yi du ñëpp, waaye dañoo dof. Sénégalais yi ay dof lañ ba pare nangu wuñu ni dañu dof. Looloo gën a metti. Gis nga nit ku feebar nga koy faj mu nangu ne dafa feebar, kooku day wér. Waaye nit feebar ba mu leer ko ba ñëpp xam ne dafa feebar, nga di ko faj mu naan la dara daluma, boole koog naan la yow nii yaa feebar, te moom xamul ni daa feebar. Kooku pour nga dimbali ko du yomb. Mais Abdoulaye Diop Khass, yow li nga wax loolu muy solution biir Sénégal. Sénégal laisser-aller bi bari na. Kilifa yi war a jug wax ak sénégalais yi dimbali leen. Kilifa yi war a jug wax ak sénégalais yi dimbali leen, taxawu leen, dañoo toog di seetaan. Françoise Hélène Gaye dafa wax wax bu am solo. Françoise Hélène Gaye nee na sénégalais yi amuñu ku leen xeexal, sénégalais yi amuñu ku leen dimbali. Yaakaar ci diine ji, saa bu ngeen déggee ñu ne seen bopp dafa metti, yéen ñëpp ngeen jóg fax. Bu ñu nekkee ci jàmm dañ leen di woo ngeen ñëw, suñu nekkee ci naqar avant ñu leen di woo ngeen di jóg. Kenn du leen xas, kenn du leen saaga, kenn du leen wax lu leen naqari. Wutuñu ay sécurité, wutuñu ay garde corps. Ñoom xam nañ ni ñoom dañoo nekk ci sécurité à cause de vous, te yéen a leen ko jox. Mais yéen bu ngeen di dee du ngeen dégg kenn ne prip. Dee leen ba jeex, du ngeen dégg kilifa diine bu jóg taxaw ne bisimilahi rahmaani rahim, man sëriñ diw, lii dal diw ak diw ak diw, lii di xew ci sama dëkk bi, lii di xew ci Sénégal, dee yu bari yi, xale yi nii ñu nekkee metti na ma, maa ngi leen koy jaale, maa ngi leen koy jooyle. Duñ ko sax yëg parce que nawloowuñu leen. Gouvernement bi coow lu bari lii ngeen di dee suba ngoon, xale yi di jël gaal yi, ñu naan 600 personnes dee nañ, 700 personnes dee nañ, ay jigéen bokk nañ ci, ay xale bokk nañ ci. Doo gis benn président bu taxaw def discours ne bonjour et bonsoir mesdames et messieurs, bonsoir. Sama dëkk nag Amérique de, bu fi picc deewee président bi génn. Picc bu fi picc deewee président bi day génn taxaw ne maa ngi naqarlu lii nga xam ne moo xew ba dëkk bi yëpp di ko coow. Te xam nga ni coow lii Aziz Dabala ji, Coow Waali bii Sénégal gépp di ko coow. Nee naa leen ren xew-xewu diine bu mës a am Sénégal kenn déggu ko ndax coowu Aziz Dabala ji. Riiru diine bu mës a am Sénégal na nga daan amee buzz amee woo ko parce que ñëpp Aziz Dabala bi parce que dafa tombé. Mais yéen ngeen di nekk ay dof di rayante, nekk dans la peur, nekk dans la souffrance, nekk ci jaaxle, nekk ci pauvreté, nekk ci naqar. Dafa am ñu muy arrangé, mooy ñi nga xam ne ñooy dund ci seen kaw, ci di leen nax ci politique, di leen nax ci diine, parce que nit ku yeewu kenn du la nax ci politique, kenn du la nax ci diine. Ki lay nax ci politique mooy su ma bëggee xeex sama ndey ak sama baay ak samay doom, dama leen di jël yóbbu leen hôtel 5 étoiles, tëral leen fa. Su ma leen tëralee hôtel 5 étoiles, di leen jox ñu lekk, di leen jox ñu naan, ma fekk leen ngeen xeex. Ñu xeex ba dee, buñ deewee sama yoon newu ci. Man bu ma paree ñëw samay waa kër ne leen ca xeex ba naka xeex bi nu muy demee, nga toog di seetaan télé kat dee sax doo dem ne ndayam 10 000 ngi nii dàmp ko sa doom. Te bu tekki amee yow yaay tekki, yaay jëriñu, kat dee dee na. Bu loolu paasee muy politique bi, nga gis koo xam ne nii day taxaw ne la man maa la garantil sa àjjana, maa la garantil sa àddina, maa la garantil sa yombal xiyaam. Loolu boo ko waxee nit ku jàng alxuraan, nit ku yeewu, nit ku muus, nit ku xam àddina, nit koo xam ne buy xalaat boppam bi lay xalaatee ak xelam, waaye du xalaatee taatam, dala naan yow est-ce que yow boo deewee da ngay dugg àjjana ba naan ma danga may yóbbu àjjana? Ak ban raison yow ak ku la xamal ne yow da ngay dugg àjjana, ak ban raison la la Yàlla wan? Ndax dangaa tëdd Jibril ñëw ne la caabi àjjana baa ngi? Ndax yow dangaa tëdd Jibril yee la ne la hey, man Pape Mbaye mii yaa may dugal àjjana, wala yow Kaliphone maa lay dugal àjjana, ba nga taxaw naan ma liggéeyal ma, xëyal ma, gontul ma, defal ma nangam, boo dee ma dugal la àjjana. Dama la ne doomu aadama looy utiliser ci àddina, lu lay jëriñ ci àddina, njëriñ joo mënti am, bala nga koy jox doomu jàmbur jox ko sa doom. Te loolu leer na. Képp koo yaakaar mu ne la dama lay yóbbu àjjana, dëkk na ci palais, te palais boobu mu dëkk defaral la fa néeg, waañ ba doo fa dugg, waaye ca kaw palais ba defal na doomam appartement boo xam ne doom ji dafa am ay booy, am lépp, fu mu dem dem fa doom ja. Képp ku taxaw naan la liggéey bi boo ko liggéeyee da lay jural àjjana, moom bala mu koy jox doomu jàmbur pour mu dugal ko àjjana, day jël doomam ne ko liggéey liggéey bi balaa doomi diw ji di ko liggéey. Mais les Sénégalais fous qu'ils sont, xamu leen dara te dañ leen di nax. Nee naa la ki nga xam ne tubaab yi ñu daan ñëw ji ñu jàpp ay jaam, suñu maam yooyu ñu daan jàpp ay jaam di leen def ci ay di leen yóbbu Île de Gorée kat, ay jaam la ñu jàpp, dañoo bëgg ku ñu dimbali, dimbali leen ñu, nit ñi ñëw ràmmu leen, sauver leen, ñu génn ci li ñu nekk. Ba tax esclavage boobu dañ, parce que dañoo reconnaître que ne ñoom dañ leen jàpp jaam. Mais jàpp jaam bii ñu jàpp sénégalais yi en ce moment, xamuñu ni dañ leen jàpp jaam, te ñoom xaaruñu ñu ñëw jàpp leen, ñoom ñoo dem takk seeni loxo di joxe seen bopp. Kaliphone, xoolal vidéo bi ma dugal, Kaliphone.
Waaw, baax na, dinañu ñëwaat Mbaye, maa ngi yow ba suba si ngoon. Dañu bëgg ñoom laa baroon wax lu ndaw rek après nekk ci suuf.
Tey damay teel a tëdd, tey damay teel a tëdd, maa ngi nii di paak sama bagage.
Waaw, léegi
Ablaye Diop xaas, maa ngi lay nuyu, yàlla sa jàmm yàgg. Nuyul ma sunu
La baroon këfal vite fait, après Zeynab ak Aliou Seynou, comme ça ñoom ñett mën a daw vite fait, am ñu bëgg yëpp ñoom Nabu Daas.
Non, Këf ak
Ñoom ñëpp ñu ngi xaar.
Këf ak siif moom dañ koy bàyyee mbaaye moom këf ak siif. Donc man li may wax rek mooy comme li ñu doon wax rek ci ay jamono, mam almaxtum, yàlla na Yàlla yokk leeram, ni nañ sang dëkk bi. C'est-à-dire bi muy wax loolu, ñun suñu génération comprendre ñu woon li muy wax, mooy dañuy yaakaar da ngay jël dëkk bi sang comme ni ngay sange sa doom, mais sang dëkk bi mooy xol yi moo lëndëm, te tant que xol yi mi ngi lëndëm, soxorante beeg iñaante bi nekk fi ba tey, dëkk bi li fay nekk lu fa mën a jógee. Man damay rebondir encore ci colonel Babs, mu wax lu am solo. Gis nga jamono ji ki nga xamante ni moom moo di Nabou Leye Leye, moom moo mën a yeewi askanu Sénégal. Nabou Leye Leye bu fekkee dafa am ponkal boo xamante ne nii moom lay protéger, Nabou nañu dimbali laay war a suuli. Te gis nga Nabou dafa trahiru rek Aziz ak ki nga xamante ne moom moo di Waly. Nabou dafa trahir àdduna, te trahison bi dafa yemul rek ci Li nga xamante ne moom moo di réewu Sénégal jamono ji foo.